لله رب الذي قد جاد لي بهدى كل خديما لمن تقديمه هيدا. أكرم بمخن هافي لا شريك له في الملك والحمد لم يولد ولم يلد.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi altayibin tahirin. Ixwaani al aiza, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan fii ci Touba TV ci émission bi mu tuddee Daaray Seexul Xadim, dellusiwaat nañu ci waxtu wi ci altine bu ne, fas yéene jox leen teeg yéen ay kàddu yuy jëm rek fa mu daan jëm ci wàllu diine. Ndax ku ne xam na ni sëriñ bi bu ñu ko waxee mooy diine, sëñ bi léppam diine la. Loolu moo tax daara ji ubbi. Daara ji nag Yàlla dafa dogal léeg-léeg xew-xew day am, mu laf tuuti téere bi ñu waxtaan ci xew-xew bi. Ndax ay dongay daara bu ñu dajee léeg-léeg sëriñ daara bi dana indi benn masala ñu di ca wax ba boo xefee ñu jël bind keroog. Loolu nag danay am ci biir daara ji moom it léeg-léeg xew-xew am ñuy wax ca mbir mooma ba loola léeg-léeg mu jël waxtu wa nu di jéggulu ci bind bi nga xam ne nii mbokk yi war nañ koo jël tey te mën naa am dañu la koy lebal ba weneen yoon. Xam ngeen ni fan yi yëpp yéen a ngi seetaan ci yenn barab yu ñuy digloo ay xabaar mbaa ñu di ko fa seetaan muy WhatsApp yi, wax ju juunu joo xam ni benn xele wax na ko, ñaar daje na ci benn xele la nitege des na. Kon foofu rek lañu ko mën a wéer, ndax am na wax joo xam ne nii bu génnee ci gémmiñ, gémmiñ ga ko wax dañuy mën a wax ni ku dese la, mbaa wax jooja gune moo ko yóbbee loola. Ndax wax joo xam ne day dem bay tuuse borom bi tabaraka wa taala di indi genn wàññeeku ci moom, ëpp na nit wax ko di tuddaat Serigne Touba fa wet ga. Ndax Serigne Touba fa mu teg Yàlla sori na sori waay boo xam ni doomu aadama mësu koo teg foofa. Wéetal gi mu wéetal Yàlla néew naa am ku wéetale noonu Yàlla, ndax dafa jël léppam jox ko Yàlla, nangu ne Yàlla lay àndal bu faatu jotee, moom lay àndal ci bàmmeel, moom lay àndal ci dekki, moom lay àndal ci lépp, moom la gëm ni moo yore léppam. Àgg na ci borom bi tabaraka wa taala ni ko sax bu ma la tàllalee ay loxo ñaan la nga bañ maa may sax moo ma dàqal mayu keneen ku mu doon ci àddina bi. Maanaam xañu Yàlla moo ko dàqal mayu ku ne. Man uka afdalu minal i'taa'i, jox gi nga may jox nga xañ ma minal ihsaani min jinni ni malaka min insaani. Maanaam jinne yeeg nit ñeeg ñépp bu ñu ma doon may li ñu yor ba mu jeex, sa xañ ma moo ma ko dàqal, waxuma laa nag sag may. Kon ku àggalee foofu boroomam bi tabaraka wa taala sore naag lool li ngóor soosi di wax. Te mën naa am li benn waxkat wax léegi ni mën naa am aw nit ay nekk ci ginnaaw, ndax àddina bi léegi alal dafiy kondir ay jaam yu bari, daraja di leen kondir ba néew naa am nit ku yëkkati kàddu te lenn ci ñaar yooyu taxu koo jóg. Benn alal la ko tax a jóg wala daraja ju ñu koy tàccoo moo ko tax a jóg. Bëgg ñu ne waajaangoog moom de murit saadix la, sëñ bi rekk la gëm, ni mu ko gëmee, ni mu ko wéetaleeg, ni mu ko kennele, kenn melu ni. Tagg woowule bari na luy dugal nit ci njaaxum yu mel nii te fekk moo ko ca yóbbu. Wala ñaari dërëm ya gaa yi yël bu di leen ko jox di ko indi ci ay alal, nga naan li ma sëñ bi defal ci xiiwal, fekk yow xiiwalu sëñ bi yaa ngi ko jàppe rek dërëm bu ñuy lekk wala néeg bu ñuy tëdd wala oto bu ñuy war aka tuuti.
Bu fekkee loolu rekk la day, mën nga ko amit fu dul sëriñ bi. Oto bu rafet am na feneen fu dul sëriñ bi, kër gu rafet am na feneen, leneen lu ne am na feneen, ba mu des al istiqaamatu ala sunna. Teg sa tànk bii ci ndigalul Yàlla te doo ko teggi mukk, sori lool tereg Yàlla te doo ca dugg mukk. Loolu mooy li jafe, loolu wala sëriñ bi am te bari la ko te di ko maye. Nit du maye lu mu amul. Sëriñ bi li mu am mooy njub, sëriñ bi li mu am mooy sax ci sunna. Foofu la nekkoon, ñamu àndaloon foofu la ñu nekkoon, ñamu yaroon démbit noonu la ñu meloon. Ku ci xam kenn yéen mbokk yi di nga gis ni boo fekkoon ku sëriñ bi yar mu dëkk ca Saalum, ak ku mu yar mu dëkk ca Njàmbur, ak ku mu yar mu dëkk ca Jolof, nga dajale seen ñaari taalibe ci bennum néeg, bu ñu waxtaanee day mel ni kenn leen yar, ndax ñoo bokk lenn lu ñuy wax, ñoo bokk lenn lu ñuy def, ñoo bokk lenn lu ñuy jëfe. Kon loolu li muy tekki mooy kenn ke leen yar mooy Sëriñ Tuubaa, tegal leen ci yoonu wule. Kon nag bu mbir xewee ba ay nit wax wax yu ñaaw, wala boog nit wax wax ju ñaaw, duma généraliser comme ni nga xam ni noonu la ko yenn bokk yi profito, ñi nga xam ne ni bi ñu xoolee waxi xele boobu ni ko suñu am sutu waxee léegi, wala sëñ dañoo jàppoon ni bu ñu gisee lu ñaaw loolu dañuy mer ni nun rek dikk merlu nu ko, waaye du ñu ko jëlaat mu di aw yat rek ñu maasale nu ko. Nga xam ne nii ngóor si wax loolu moo ka mu fekk ca jàkka ja muy jiite jàkka ja di jàng alquran di jiite daara ja, ñoom la yemale kepp. Ku ci nekk sa pas-pas baaxul. Baatu pas-pas boobu nga xam ni mooy seen woy, mooy seen woy, ñu jël ko daal di koy dóor ñëpp rek. Waaye nag ba tey nag jaadu na, dafa mel ni ñi ñu ko dóor bu fekkee liir nga leen, nga liir téere yi nga xam ne moom la ñuy bind, lu demee ni ki taqdisul asqaas ak yeneen yu ni demee, yet wu ñu la dóor war ngaa siggi sant sa borom te xam ne yaa nga ca yoon wa, ndax ña nekkoon ci yoon wi démb lañ ko dóor. Dóor nañ ko Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ca Bagdad, dóor nañ ko al imaamul Ghazali ca Tuus, dóor nañ ko Cheikh Amadou Tidiane ca Faas ba dugg biir Sénégal, dóor ko Cheikhul Islam Cheikh Ibrahima Niass, dóor ko ñeneen, dóor ko ñeneen. Téere baa ngi ci marché bi, dem leen ngeen liir ko incha allahu taala. Kon nag yat woowa bu dalee sunu kaw dañuy wax askay, comme dal na sunuy nawle yi nu jiitu woon ci mbaax, kon kay allahu akbar, xiiwal a ngoog. Loolu moo tax nag tey bokk yi dajaloo di wane seen naqar ci loolu ngóor soosu wax, muy bokkaale Yàlla gu wér céng goo xam ne nii jar na dagg baat, te nu di ko mitit lu lool, te xam ne sëriñ bi nekkul foofu. Sëriñ bi fi mu nekk mooy jox Yàlla àqam, fa mu nekk mooy jox rasulullahi àqam. Benn tur rek la am, Abdullahi wa xadimu rasulillahi. Moo tax mbokk moomu bi muy raddu xele bi, te mel ni radduwul xele bi, ñamu jàpp ne ñooy kilifay xele bi la doon dal, te ma xam ko bu baax, xam gi mu xam mbindum sëriñ bi, ndax moom la jëkk a xam. Waay waay waay, ci maandute waram na noo dimbalee rek ni nu lii ngóor si wax day wóote naag li sëriñ bi wax barab sàngam. Loolu ku ko defoon am maandute lañ koy tekki, ndax xam nga ni baate tawxiid yu wér mën nga koo indi ci mbindum sëriñ bi yu bari lool, waaye sa làmmañ araam na muy tudd lu sëriñ bi bind. Loolu dara lu dul xeq du la, waaye doonatul nag jubbanti doomu aadama. Waaye bu fekkoon ni jubbanti képp la ak njuba ko neex, wallahi alazim dana tabri a sëriñ Tuubaa ci wax jooju. Nii nu koy tabri a wane ni yoonam néewu ca, wane ni jigewu ko fenn, moo nu ci war a na jiitu, ndaxte li nuy jariñoo ci yoon wi lay jariñ ci yoon wi, yoon wi ci lay naane, ci yoon wi lay dunde, ci yoon wi lay daagu, ci yoon wi lay juddu, ci yoon wi lañ koy ferale, ci yoon wi lañu ko jàngale. Kon nag yoon wi amal na ameel na ko njukkal. Njukkal loolu nag jaadu woon na tey waxu Sëriñ Tuubaa nga indi ko ci biir wax ji, mu wuuteeg lool li nguur si wax, mu wuuteeg lool nga waxal bokkam yooyu, taalibe yooyu la wër di tàccu, nga xamal leen ni kii muy tuddoo nag lii la wax, te lii nag comparé leen ko ak ni ngóor si wax, comme ni ko kilifa yi defee léegi. Jàpp naa ni moo nu ci jiitu woon, wallahi al-azim, yaakaar naa ne moom day bu fekkoon nit duumaal na ko loo xam ne de su ko tuumaal boroom xam-xam, bu nu koy weddi dana nu indi ay waxam wane ni loolu du waxam, ndaxte moo bind nangam, moo bind nangam. Kon bii mustawa wuute na ak di def lu mel nii. Loolu mooy set, loolu mooy maandute. Tey nag ñu indi ci jitaay bi nu am ci gan goo xam ne nii di boroom xam-xam, di ab gëstukat itam nag, participer ci jitaayi xam-xam yu bari ci biir réew mi ak bitim réew. Xalimaam itam di participer Ci bindukaay yu bari, ci téere yi, ci net yi, ci barab bépp boo xam ne ni xam-xam a nga fay war a tasaaroo, xalimaam a nga ciy jubbanti di defar, ci moo xam ci biir réew mi la, moo xam ci bitim réew mi la. Mu nekk gëstukat boo xam ne alhamdulilah, yal nañ ko Yàlla fayal ci liggéeyal sëriñ bi ak défendre yoonu l'islam wi, ba nga xam ne nii dana sol mbubb ma mu baaxoo sol jamono bu nekk. Loolu le moo tax mu ñëw tey siyaare sinu, muy sëriñ Abou Madiana Kébé, di seetu Cheikh Saliou Mbacké sunu sëriñ. Moom itam mu ñëw ci jitaay bi tey ci daara ji, fas yéene jàngal dongo yi xew-xew boobule, nu mu ko gisee ak ni sëriñ bi soree ak li waa ngóor soosu wax ak ñeneen ñu mel ni moom. Ëllëg lu ñu wax itam noonu la kii, te nu bàyyi xel ni rek loolu waxi gune la, waxi nit ku jàngul la. Kon nag la koy faj mooy fas yéene jàngi rek. Kon sëriñ bi, yaakaar naa ni xew-xew bi ci sa kanam la. Ngeen jóge Tuubaa ba ñëw fii di ci yee nit ñi ca ngoon ba tey, yéen a ngi sonn, yaag sëriñ Amsatum sëriñ Abdul Ahad ak ñi mu àndal ñëpp di ay boroomi xam-xam ci Masaalikul Jinaan. Tey nag nga ñëw fii ci daara ji, fas yéene jottali say kàddu ak la ngeen tënk ca jitaay boobee, nga gën ko teqaleel bu baax a baax, sëriñ Abou. Yal na Yàlla fay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant mbokk jullit yi ñuy seetaan yëpp, di ziar sëriñ Seex mi ñu dalal, doon mbégte mu rëy ak sharafun bu mag a mag ñëw ci daara yi Sëriñ Tuubaa. Loolu sharaf la. Daara ji nag ñun bu ñu fi ñëwee sab dongo rek la ñuy doon, ñëw fi ngir taataan si fi ak jàng fi, ndax yaay sunu mag, yaa ñu di sunu waajur ci lef mi. Yaakaar naa daara jama jàngee ko Sëriñ Souhaïbou mii noonu nañ la fa nga jiituñu ci lii. Kon ci seeni athar rek, seeni jeexit la ñuy xeñtu bëgg cee jaar.
Alhamdulilah.
Kon li nga wax dafa am lu xew fan yii. Adduna buy évoluer, bu njëkk télé lañ gisoon ak rajo, ku masaana wax sa toj toj penc ci nga ko daan waxe, kuy wax lu baax ci nga ko daan waxe. Bu ko defee buñ ko dee dindit wala ñu koy defar ca fa lañ ko daan defaree. Waaye adduna day dox di évoluer ba mujj léegi liñ naan ay réseaux sociaux am, yoo xamee ne léegi moo gën a am tas, moo ëpp jeexit, ëpp fu muy àgg ci adduna bi, moo ko ëppale fopp télé ak rajo. Kon léegi yaakaar naa ni ñu daan doxalee ne dañuy bàyyi rek ba ku waxut ci télé wala waxut ci rajo wala ci journal duñ la tontu wala duñ la jubbanti, duñ la leeral. Yaakaar naa ne kuy doxe noonu mën naa am sooxe dana am. Ndax bu adduna, ni ko sëñ Moussa Ka waxee, adduna day werengi ko, jamono day werengi ko, ku toog ci luy werengi ko noo mën a def werengi ko. Yaakaar naa adduna dem na ba werengi ko ba indil ñu lu bees loo xam ne xamuñ ko woon, fokk it ñun dañuy werengi ko ànd ak moom. Buñ ñi léegi lu bees loolu nit ñaa ngi ciy jaar di toj adduna, di ci am ñu ciy jaar di ci def lu baax, di ci jàngale, di ci yare. Waaye am na ñoo xam ne tamit ay xale yoo xamee ne xamuñu, di ci jaar bëgg buzz. Ndax ba gis nañ li xew nii fan yi, ñuy woote woo Serigne Touba, koo xamee ne moom li mu wax moom la doon mooy al abdul xadim. Moom doonuma lu dul jaamu Yàlla, dundam gépp mu def ko ci liggéeyal Yàlla ak yar, teewal baatu tawxid boobu. Booy demee ci Jazaawu Shakur, ba muy wax ba muy yéeg ci gaal ga den li takkuuna wa kalimatullahi hiya al ulya, ngir rek baatu Yàlla bi kawe moo ko taxoon di sonn noonu. Ku mu jaral nga jàmmaarloog ahlul kufri wa shirki wa nifaq lu mat 33 at nekk ko ci seeni loxo, ñu xañ la jàmm, xañ la liberté, xañ la lépp. Il wa ma naqamu minhum illa billahi al aziz al hamid. Ak la comme ni ko Yàlla waxoon ca uzina alladina yuqaatiluuna bi annahum zulimu wa anna Allaha ala nasrihim qadir alladina uxriju min diyarihim wa amwalihim, dara warlu ko illa an yaqulu rabbuna Allah. Kon moom baatu tawxiid boobu mooy dundam. Ba mu jugee ca Mbàkke Kajoor tàmbalee woote ba bi muy génn àdduna, dara ab wooteem génnut saxal baatu tawxiid boobu. Taalif ci tawxiid loo xamee ne ba muy nekk Poroxaan, téere bi ma ci njëkk yor bi tudd Xaqaa'idu Diin, boobu la njëkk a taalif ca Poroxaan. Kon xam nga ne booba 15 at sax amagu ko. Wéy ca ba bi muy léppam ay mbindam tawxiid la, mooy ki ëpp lu mu taalif ci tawxiid. Mën naa fee lim ci ay téereem lu mu def ci tawxiid.
Yi nga xamee ne rek bi ñuy ñëw nii rek lañ fi dajale. Bokk na ci xaqaayidu diini boobu ñu waxoon léegi, bu tudd kitaabul iman, jaalibatu saada, faydul ghani al mughni, fathul zahiri wal batin, faydul alim al xabir, fathul fattaahu al alim, alhamdulillahi allazi man qad sada, qaala li abdillahi abduhu al xadim. Mu def ko ñaari xasida yu gudd, beneen gu tuddaat tamit qaala li wajhillahi abduhu al xadim, qaala li wajhillahi abdullahi, wasiya juz'un min wasiyati xaybal bahriya, xasidatu laa taaxuzu sinatun wala nawmun maa qasidati mi ngi tudd jamhul maqaamaati allati farra ilayha al qawm fi sharhi laa taaxuzu sinatun wala nawm, mawaahibul quddus, alxidmatul mutahhara, albaabul awwal min tazawud shigaar, albaabul awwal min tazawud shubaan, albaabul awwal min jazbati sigaar, wa majmuha kabira min al manthuraat. Yëpp mu def ko ci tawxid. Boo demee ci ay njàngaleem, li muy njëkk a wax ab taalibi ku aju ci man mooy awwal waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxid. Nga xam ne kon léppam tawxid la. Yar ci ay taalibeem, waxam jëpp ak ku mu yar loolu la daan wane. Ñu dem nag bis seytaane dugg nag ci njaboot gi, di ay xale yoo xamee ne kenn musta xam phénomène boo xamee ne seetlu nañ bi fi sëñ Saaliw jógeeg léegi, phénomène yu bees yu bari am ci yoon wi. Ay kuréel yuy woote woo lii, ay kuréel yuy woote woo lii, mbir mi di dem. Am na sax taxawaay yuñ ci amoon, waaye taxawaay ya nam war a àggee ak ni ko kilifa yi war a dëgërale des na. Waaye ñuy wax loolu di wéy di wéy ba àgg nag ci ku juddoo ci kërug tawxiid, juddoo ci daaray tawxiid, mën a fekk li Sëriñ Tuubaa liggéey ci tawxiid lépp nga bëgg a xëy màbb ko. Loolu nag fu mu àggee nag, yaakaar naa yoonu murit mi ñi ngi koy menacé. Ab jàmbur menacé wu ko, waaye nag ci biir ay xaleem ñoo jug tàmbali ko menacé. Bi loolu amee nag, association ak mbootaay ak daayira yi nekk ci biir yoon wi, nga xam ne ci jamonoy Sëriñ Saaliw la tàmbale woon ci Rawdu Rayaahin ak ñeneen ak ñeneen, ne lii nag jot na ñu jug sunu taxawaay dem ci sëriñ bi laaj ci ndigal nag jug yu mel nii duñ ko nangooti muy am. Sëriñ Hamzatu Mbàkke jiite Xuddaamul Xadim, di am ay taxawaay yoo xamee ne yàgg na ko def ci jamonoy Sëriñ Saaliw ba léegi. Jug mobiliser mbooleem association yooyu ak i daayira ak i mbootaay yuy yëngu ci xam-xam ak ci jàngale ak ci yar, ne nag doy na kafa yaanaamaar, lii moom dootuñ nangooti muy am nag di déformer njàngaleem Sëriñ Tuubaa, di dindi, di ko duural, di ko waxal lu mu amut. Lii moom buñ ko bàyyee lay raam ci ñag ba la jëm, mooy ni ñuy déformer njàngale wala yi fi jiite woon ba mujj def ko njàngale mu doon woote ci Yàlla, ñu koy soppi di ko def ci luy woote ci seytaane. Lii moom duñ ko nangu, ndax sëriñ bi bi mu fi jógee léegi matut 100 at. Kon luñ fiy mën a soppi amut, lu ñuy mën a dindi ci am njàngaleem amut. Ay doomam barki démb lañ fiy jógee, te ñun ñii toog ñëpp ci daaraam ñi ñu jógee. Lépp loo xamee nag amutoon ci kanamam, amutoon ci kanamu doomam yi nag, duñ bàyyi ba léegi ay bidaa ak i mbootaay yoo xamee ne xale yu jànguñu, yaruñu leen, yaruwuñ ci keppaari mag ñi, ñëw bëgg ci indi comme ni nga ko waxee léegi ci jataay bi. Yoonu murit lu la ci loo ci mag xamal ne bokku ci, yow yaa ko wax léegi. Muy baat bu am xikma. Loo xamee ne démbooy njaay ji jamono Sëñ Saaliw rek amutoon. Loolu nag buñ bëggee tey bëgg ko fee xewal, bëgg ko ne nag lii mooy yoon wi, te benn loo xamee ne mën nga koo delloo ci aw laaya, wala nga delloo ko ci alquran wala sunna wala waxi Sëriñ Tuuba wala waxi menn mag amu fi, ñu ne nag lii jot na. Ci noonu bi xale bi waxee waxi njombeem yu rëy yooyu, wax joo xam ne da koy génn ci lislaam, mbootaay yooyu dañ cey jug def ci ay taxawaay yu mag, di jokkoo ci suuf. Dégg nañ lu ne wax nañ leen ko ci ne ana waaye ab liggéey du caagi ne li ngay liggéey da nga koy wax te waxtu woo jotul. Ci noonu lañ takkatoo di jokkoo ci biir WhatsApp bi ak ci téléphone yi, yan plan d'action la ñu war def, nu ñuy fexee ba delloo xale yooyu ñu tuub delluwaat ci yoon. Def nañ ci ay liggéey yu rëy rëy. Bi loolu amee it wax nañ ne ca saasa nañ gaaw def seen déclaration, bind ay tomb yoo xamee ne ñoom ñëpp ñooy àndandoo. Yaakaar naa waxuma turu association yi, kii ko jiite sëñ Hamzatu mooy Jamhiyatu Xuddaamil Xadim boobu. Bu ñaareel bi mooy Qurratul Ayni ci waa Sëñ Souhaïbou yi. Bu ñetteel bi di Académie Minanul Baaxil Xadim. Bu ñeenteel bi Rawdu Rayaahin. Bu juróomeel bi di kii Jamhiyatu Turaasil Xadim bu sëñ Maam Cheikh Mbacké, ak Action Mouride, ak am na beneen bu desaat, ak Wafa mooy yaakaar naa mooy ñeenteel bi, mooy ñeenteel moom ñoom ñëpp Ñoo àndandoo lu mat ayu bis wala ñaari ayu bis ñu ngi ciy liggéey, teg stratégie boo xamee ne lii ñuy jànkonteel nga xam dañoo bëgg ay xale yu juddoogul ñëw bëgg a dajjati mbindum Sëriñ Tuubaa, dajjati njàngaleem Sëriñ Tuubaa ak ñim fi yar ak ay xalifaam.
bu Daaru Muxti.
Ñu ne nag lii moom dootuñ ko nangooti. Ci noonu lañ liggéeyee, liggéey nañ loo xamee ne ab déclaration la, yaakaar naa moom lañ doon jàngat fee, xam naa après nañ ci ñëw. Waaye yemuñ ci liggéey déclaration boo xamee ne wax nañ ñaawlu lii, wax liñ war a def. Waaye wax nañ tamit lii déclaration mooy mel ne rek ku tawat nga jox ko ab aspirine. Waaye bëgguñoo yem ci déclaration, dañoo bëgg a def stratégie boo xamee ne lépp luy ja tax lii di am, góom bi tawat ji di fi am, bu fi tawat ji amati lañ wax. Te loolu lu simple la, du loo xam ne association yi ñoo ko sos wala leen, waaye Sëñ Tuubaa moo ñu ko dëddaloon. Sëñ Tuubaa lu mu waxoon, dafa ne woon: jamaalukum ilmun wa saayun wa adab, falaazimuha yukfa ankumul wadab.
Allahu akbar.
Li mën a saafara dindi ci yéen wadab, wadab mooy lépp lu leen naqari àdduna ak alaxira, chômage bu bari, jikko ju yàqu, ñàkk teggin, ñàkk xam yàlla, bokkaale yàlla, loolu lépp problème yi ngeen di jaawale ak yi ngeen di naqar moo tudd al wadab, suul xaal. Loolu lan moo leen, lan mooy solution bi, lan moo ko mën a saafara? Mu ne li ko mën a saafara ñett yi dong la. Teg yu ci li ma leen rëddal mooy di wuti xam-xam, yar ci xale yi, jàngal leen, fexe leen nambat leen ci jaamu yàlla ak nangoo liggéey, def ci ñoom jikko yu rafet, ñu yor jikko yu yonante bi alayhi salaatu wasalaam di ko doxee ba seeni jikko doon alxuraan ji dox ci kaw suuf. Loolu laa leen tegal. Saa soo leen ko fi bàyyee nag, lu leen ci fekk ci wadab ak i mettit ak i naqar ak ñu juunoo di def lu dul ay bidaa, loolu seen problème la. Kon Sëñ Tuubaa wàcc nag ñoom.
Wallaahi wallaahi.
Ci noonu nag lañ gis ne association yooyu ne nañ delloo nit ñi kon ci l'essentiel. Sëriñ bi bi muy taalif téere yi, yaakaar naa taalifu ko woon ngir bari jot. Moom amutoon jot, waxtoom yëpp yàlla ko moomoon. Da koy taalif ngir ñu jàng ko, waaye jàng du jàng ko rek, waaye ñu koy dundee di ko jëfee. Wax na bi muy door a sos yoon wi, te loolu képp ku jàng Irwaaw na di ma nga ca, nee na sama lettre bi maa ngi ko bind sama taalibe yépp, di leen ci ñaanal yàlla defal leen salaam boo xamee ne dana leen dugal ci jàmm ñoom ñëpp. Yéen samay taalibe, maa ngi leen di digal ngeen jéem a farlu ba xam seen xaqida ca nam gën a selle ak seen tawxiid, xam seen atte yi jaamu yàlla. Digalu mooy ko leen ba nëpp bàyyi leen ngeen di sonn, waaye la ca war ci ay taalif, taalifel naa leen ko ngir man koo xam. Wa inni takallaftu lakum bi tawaalifa yakunu fiha jamiihu dalika li wajhi llahi taala. Dafa ne lakum wa lakunna, yéen góor ñi ak jigéen ñi, bàyyiwu ci kenn. Kon plan d'action, plan boobu mu ñu tegal, yaakaar naa tey pour yoonu murit mën a jëm kanam, pour yoonu murit mel ni ñu war a mel, il faut ñu dundalaat ko, dekkalaat daara yi, fexe ba Sëriñ Tuubaa li mu bëggoon ci dëkkam ba mu doon madinatu ilmin, doon markas taswibi wa tafhimi, ku ne di bàyyeeku fu ne di fa jànge, mu doon pôle de lumière boo xamee ne képp ku bëgg xamee dara fii ci moom nga koy xamee. Loolu yaakaar naa dong mooy saafara si. Kon saafara si du def ay déclaration, donte déclaration bi baax na ci. Saafara si du jàmmaarloog ñoom ci wàllu loi rek, donte loolu baax na. Saafara si du jàmmaarloog ay wahabiya ak yooyu yëpp, donte baax na. Waaye saafara si mooy lii tax nit ñi, xale bi di réer bay wax wax ju rëy ji, mooy réer doo nga ko waral. Te Sëñ Tuubaa waxoon nañu ko, nee na woon: yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Xale yi ku ci bañ gàcceeg tey wala gàcceeg ëllëg, bayewoo nga dem jàngi. Te lii gàcce mënu ko weesu. Waxal Sëñ Tuubaa wax ju rëy ji, loolu gàcce yi àdduna ak alaxira mënu ko weesu. Moo tax Sëñ Tuubaa nee ne kon ku ci bëgg mucc ci gàcce googu, gaawal jànge. Nee nag boo leen di jàng nag, na ngeen jiital li ci gën a ëpp solo mooy alxaqida.
Tawxid. Fa qaddimul aqaida sunniya mujarradatin an firad wa miya. Jiital leen xaqida mu xaqida bu tegu ci sunna, xaqida bu amul benn shaibatu tashbih wala tajsimi wala yooyu yëpp nga xam ne moo am xaqida yi ñeneen ñi wootee xaqida yooyu, fexeel man dinj ko ci muy xaqida bu sell. Kon yaakaar na Sëñ Tuubaa sell wàcc na ak ñoom.
Wallahi wallahi.
Waxaat leneen lu am solo loo xamee ne mooy mission njabootam. Nee na dhurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahid. Yow Yàlla, maa ngi ñaan njaboot goo xamee ne bu ma fi jógee ñoom ñu wuutuma ci mission bi ma doon def, muy al ijtihaad wa tajdid, di yeesal diine, di ko dundal, di ko yeesal, di def ijtihaad. Loolu nag pour ñu man ko, il faut ñu nekk ñu sell. Ci sell mooy tax nga mën a taxawee ñaari mission yooyu sëñ bi, ñaari joxoñ yooyu, muy al ijtihaad wa tajdid. Loolu mission la. Li la qualité bi lay may nga qualifié pour mën koo taxawal, loolu mooy tayiba. Tayiba gi nag wax nañu li ñu koy maye mooy laab sell ga, mooy xam-xam moo la koy may, jaamu Yàlla ak jëfe ak liggéey ak ay teggit yu rafet. Loolu nag yaakaar naa kon Sëñ Tuubaa wàcc na ak ñun. Ñun li ñu war jamono jii, buñ bañetee phénomène yii di am, muy xale, la génération perdue, wala al shababu taish, nga xam ne lu ko neex wax, bopp bi dara fanaanu ci, lu ko neex def, bëgg buzz, bëgg def, tax muy def yooyu bay àgg ci jëmm Yàlla jëri ci wax wax ju rëy joo xam ne kabura kalimatan, kabura kalimatan taxruju min afahim in yaquluuna illa kadiban. Loolu pour ñu mën koo saafara mooy delloowaat rek fi ñu Sëñ Tuubaa jàngale. Moo tax association yooyu yëpp loolu la ñuy wax, dañ ne li koy saafara, déclaration baax na, yooyu yëpp baax na, waaye nag nañ delloo nit ñi ci fi leen Sëñ Tuubaa rëddal. Nañ fexe taxawaat daara yi, fexe ba xale yi vide bi am ci ñoom bañ ci am. Ci loolu la ñu wax tamit ne problème yi ñu am yëpp boo koy xool, ñàkk jàng la rek. Ndax ñàkk jàng mooy indi ñu réer ñooñu, mooy al fi shatiha. Waaye ñàkk jàngit mooy indi ñuy ñenn ñi di fi jógee nekk salafiya naatiha. Nahnu bayna suufiyatin shatiha aw sababin yaddahi tasawuf shatiha wa sababin yaddahi salafiyatin naatiha. Léegi nag Sëñ Tuubaa moom wasatiya rek la ñu teg, mooy ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashi'un. Loolu foofu nag la association yooyu lañ delloowaat seen bopp. Comme ñoom la sëñ bi liggéeyloo ci xam-xam, nañ ci ne gën a liggéeyaat, delluwaat tamit ci seeni kilifa, gën leen a xamal li waral lii di am mooy lii. Nañ ci ko gën a joxal priorité, nañ ci gën a jox yitte ba jafe-jafe ak yii ñu naqar yëpp dañ. Ci loolu it association yooyu seetlu nañ ne gannaaw bi xew-xew bi amee, am nañu ci ànd ak ñun suñu mbokki jullit ci tariqa yëpp, naqarlu ko, ànd ak wane njàngalem Sëriñ Tuubaa, wane ni ñii dey xale yu réer lañ yu bëgg a soppi njàngalem Sëriñ Tuubaa, ñaawlu ko. Ñooñu ñee association yëpp àndandoo ci di rafetlu seen taxawaay, xam ne nii la jullit mën a taxawoo am mbokkum jullitam, ndax ñi ngi ñuy alerté di ñu wan ne am na ci njaboot gi ñu jubadi, nañ leen jubanti. Waaye ci noonu ñuy sante ñooñu lañ gisaat tamit xew-xew bi ñu ciy profité di saaga yoonu murit, di leen askanale fuñ dëkkut, fekk jëfi wala taziru waziratun wizra uxra, loolu la alquran wax. Nit ki ku sant Jóob du def njombeem nga ne jóobeen ñëpp a bon, nañ rey jóobeen yëpp. Ku sant Njaay def na dara nga ne nañ rey waa Njaay. Dafa mel ne nag amalgame boobu moom lañ seetlu ne wahaabiye fii ci Sénégal bi mu amee, surtout nag wahaabiye Touba, muy xale yu xaw a ñàkki teggin di wax attaque attaque gaa ñun ñëpp a fiir ci Yàlla. Man d'accord naa bu ñu waxee ci Yàlla lu juunu haridin ida ma chiima xasfan jaahuhu wa ida yusaamu ilahu lam yaxradi. Loolu suuf yee koy wax. Nee na jullit wurta fexe ba ñàkk fulla ba buñ ko saaga wala ñu saaga maamam mu mer, te buñ saaga boromam du mer. Loolu ab jullit bu ko defee rek na xoolaat boppam. Noonu fa lillahi alhamdu, loolu gayra ala diin. Waaye nag gayra ala diin am na, profité am na, mbañal am na. Seetlu nañ ne ñii bi mu jotee Pour ñu defar seen code ca Arabie Saoudite, gis nañ ñu àggale mbir mi foo xamee ne boo yemoon ci ne xale bi juum na de, na la ko seeni kilifa jubbanti, waaye nee nañ dey du xale bi de. Xale bi dañ nañ koy gàdd ga, naar bu ndaw lu mu wax ca gàdd ga, naar bu mag ba la ko déggee.
Waaw, la ko jële.
Ñoom nag loolu la ñuy wax ne lii de du xale bi, lii xaqiida haadihi aljamaa la, xaqiidatu shirkin wa kufrin wa dalal. Nee na seen sëriñ sépp loolu lañ gëm, ca ña faatoog ñiy dund. Tàmbalee ko ci waxi sëñ Bay Jaxate june joo xam ne majaaz lay wax wala ki ñu jéem koo jël firi ko seen firum xarfiya googu zahiriya, dellu daal koy def kufru ak shirk. Bañ nañ ba seen sëriñ bi nekk fii def fatwa, ñëpp mi ngi nii may ma yor, wax ne lam wax ànd nañ ci de. Nee na lii bañ ci waree jug yàgg na, diw sàngam nee na nangam, diw sàngam. Loolu ñun ba mu ko defee ñun ñëpp ci àndandoo xeex ko. Waaye yëmu ca nag, fekk koo xamee ne référence la, wax joo xamee ne waxi tasawuf la di delloo nit ñi ci sëñ bi, mu jël ko daal di koy def waxi shirk. Loolu nag kon nee nañ ñoom seen shirk gii xale bi def ci seen sëriñ bii lañ ko jëkke ak seen sëriñ ñeneen ñi. Loolu nag mooy amalgame, wax joo xamee ne bu wëyee fa muy àgg mën naa indi fitna. Ndax nag ku takfiir sab sëriñ nag deseelu ko dara. Te sëriñ ba dëkk ak yow ñaari mbedd dox sa diggante, man ab taalibe mën naa jóg fekk la ci kër ga rey la. Donte ne sëriñ sa sëriñ boobaak ak njaboot gépp nee leen bàyyi leen kii daa xamul. Ndax sëriñ booba lam wax njaboot gi mooy fa kullu man shatamani aw laama fahab lahu tawbata wastislaama wa kullu man asaa dannahu biya faliya qallib qalbahu ya rabbiya.
Allahu
Yaakaar naa li nekkoon kon man lii xew tax na awliya yi fi jiitu woon teñ takfiir leen yëpp nee na ba ndax kuy dund teew ak i noppam bu waxee lu mu xamul tey nga ne ko sëñ bi kat li nga wax de ñun lënt na ñun doo ñu ko leeral. Deewa guddi mi ngi dund di doo ne ko leeral ma lii li nga wax loo jublu, ndax kat zahir si kat lëndëm na, doo ñu ko leeral, mu leeral la ko.
Waaw.
Bu dee dañuy atte nit ñi ci seeni niyaat, boobaa nag adduna dana metti. Waaye seetlu nañ ne lii ñu def tey jii ci profité ko ci mbooloo mi du caagi ne tey la tàmbale. Xam naa sax tey li waroon wax ji wahaabi ak seeni coow moom lu ñu dépassé la. Daanaka jërutoon sax wax, ndax xale bii moom jombeem gi doy na sëkk wax. Te it association yëpp loolu lañ def ci. Waaye dañoo bëgg rek wane ne ay jullit waruñoo àndandoo nii. Te buñ ci wéyee fa ñuy mujjee ab rayante mën na ca am. Te maxum magum xamoon naa ko, magum waxoon naa ko gën. Ndax gis nañ ñun Tuubaa lañ dëkk, xam nañ dafay xew. Ñu mer, ñun takku bëggoon a koo fajal seen bopp, ñu dalal leen. Moo tax ñuy alerter. Te xam ne nag lii xama da koo rëcc, waaye nag bu ko rëccee jaaxal nañu, ndax dafa tàmbale woon bu yàgg. Ab téereem lii fatwa la, waaye téere jiitu na ko ay téere. Téere yoo xamee ne bàyyiwuñ kenn kuñ yaakaar ni nga ko waxee léegi, te dóoruñu la seen yat woowu. Ndax ku fekk imaamu Ghazali, man imaamu Ghazali ko koy takfiir, koo xamee ne Ihya Ulumi Diin téere bi kenn xamu nu mu toll, nga taftish ko minal alif ilal yaa dem ba ca baabu tawxid, tawxid lay wax tawxid, nga ne yàlla la cay seereel, nga jël ca nga ne nag loolee mooy kufru, mooy shirk.
Waaw, la mu seede.
La muy seereel, la muy waxal yàlla tawxid, nga xam ne dafa ne tawxid ñetti xaaj la: tawxidul awaam, tawxidul xusuus, tawxidul xusuusul xusuus. La ca gën a sell nga xamee ne loolee ñoom nag man daal loolu jaaxal la man nag, mooy la gën a sell nga gën bëggoo def shirk ak kufru. Ah, loolu nag moom mënuñ ci dara.
Wallaahi wallaahi.
Xam naa seen mazhab ñoom duñu majaaz amu ca.
Déedéet.
Ñoom jàpp nañ ne alkalaamu xaqiqa la majaaza fii. Loolu nag te yaakaar naa Ghazali ku ko bëgg génne ci diine mooy diine moom bay woo diine ju Ghazali génn, Abdul Xaadir Jeylaani génn fa, Abul Hasan Chazili génn fa, Cheikh Ahmad Tidiane génn fa, gaa yu baax yëpp génn fa. Ah, man de diine jooju bu ma fa des.
Damay génn ma it de.
Diine joo man daal nee buñ ma génnee woon ci diine yi Muhammad ibn Abdillah dal dana metti lool. Waaye ku ma génn ci diine yi Muhammad ibn Abdul Wahhab dama cay sant man. Kon laa xarwa.
Buñ génnee sunu kilifa yii ma la wax, nga xam ne ca salafu saalih lañ tàmbalee, li leen génnee ba egsi ci sunu kilifa tey yi, loolu moom lu normal la. Waaye nag du xikma. Ndax wa jasaau sayyi'atin sayyi'atun misluha.
Sayyi'atun misluhaa.
Alhamdulilah, fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah.
Wallaay wallaay.
Waaye sayyi'a def nañ ko. Yaakaar naa nag bu fekkoon ne jasaau sayyi'atin sayyi'a, mantiq boobu lañ jëflante ak ñoom tey, kon duñ fanaan Tuuba. Ndax mbooloo nga fa, mën nañoo fekk seeni kër dajji ko, def leen lañ leen def. Te bañ nañ ko ba sax mbooloo moom dañ leen di calmer. Ci loolu la association yooyu ne pour jàmm mën a am ci réew mi, pour ak àndandoo am, ñoom bu ñu juumee nañ ñu wax suñuy njuumte ci billati hiya ahsan, laa billati hiya ahsan. Nañ ñu alerté ne seen xale yaa ngi juum, jug leen yar leen, delloo leen ci leen seen sëriñ bi wax. Waaye bu ne leen déedéet, yéen ak yéen yéene leen ci bay bay, yéene leen jàngal kufru, yéene leen jàngal shirk, ba tey xale yi wax lii. Loolu boo leen ñu ko waxee, ñu nit mën nañoo jël suñuy xale sànni leen ko. Te kat fañ nekk ñoo leen fa ëpp, réew mii ñoo leen fa ëpp. Kon nag nañ woo nit ñi ci bil xikma wal maw'izatil hasana, nañ téye seen xale yi. Ndax kat buñ demee ba ñoom seeni mag di def dérive yu toll noonu, mooy xale yi kon kenn wax kenn waxin, ndax mag lañ jàppe ne ñooy nit xikma. Bu mag nekk bàyyee mantiq, logique gu xel, logique gu jàmm, kon xale yee kon nu ñuy wax. Kon bu ñu leen ci fekk si woon, yaakaar naa tey ay mën naa am. Waaye pour jàmmal ñi ngi leen weex, nañ moytu
Jërëjëf.
dëkkandoo jàmba ci gën. Te buñ mënee calmer nit ñi tey, ëllëg xamuñu luñ mën a xew. Beneen bi it, fikr bii ñuy jël di ko sol xale yi, muy fikr boo xamee ne day intoxiquer xelu doomu aadama, day intoxiquer xale digganteem ak yàlla. Ndax yàlla li concept bi ngay jàppe yàlla mooy yàlla ak jëmm la. Boo amee loxo, am na ci seeni sëriñ ku naan nee na lépp bépp cër bu ñuy waxal nit wax ma, mën naa koo indil ci aw laaya wala hadis ba mu des loola.
Ay waay.
Kon loolu ñun jàpp nañ ne zalika mablughu min al ilmi, man ñun luñ leen ko weddil, ndax it ay ku munta weddi laay aw laaya lañ jël yem ca zahir ba. Dañ lay naan la yooyu dëgg la, li nga wax dëgg la, waaye foofu zalika mablughu min al ilmi, hadisul jaariya yàllaa ngi ci kaw, d'accord, lu foofu la nga sa xam-xam toll lañ la fa yemale.
Jërëjëf.
Ndax it weddi woo alxuraan nag. Kon waaye nag ku bëgg a jël loolu nag forcé ko jullit yi ne ñëpp dañuy xalaati nii, ah teg ma bàyyi rek man ci sama weneen laaya woo ma jàpp, sama weneen xadis bi, yow ci dëgg nga nekk, tuwarkal tuwarkal la, waaye téye ko, waaye man bàyyi ma tamit nag ci sama dëgg gi.
Tabaarkalla.
Li ci des buñ faatoo, ay yàlla boole ñu yërëm rek, wala ñu boole ñu yar ñu tuuti baal ñu, waaye incha allah moom ku wax laa ilaaha illa dëgg dugg àjjana.
Wallaay wallaay wallaay.
Moom loolu moom muy murit, muy tijaan, muy xaadir, muy ba ci wahaabi, ñëpp dugg àjjana incha allah, illa man aba. Nañ bëggante. Waaye yàlla li nga ko waxee léegi ne wa jannatin arduha samawatu wal ardu, yaatu na lool àjjana. Man yaakaar naa lii nekk mission bi du génn ci nit àjjana. Loolu Sëñ Tuubaa ibbi woon ne Masaalikul Jinaan, nañ fexe ñëpp dem àjjana, tasaw si xaar ila jinaanillah, ah lépp fexe daal ñëpp dugg àjjana.
Wallaay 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 wallaay. Mooy yitte ji de.
Yaakaar naa loolu moo nekkoon mission yonent bi. In axisu bi xajuzatihim, dama leen di jàpp ci seen ndigg yi ba duñ dugg sawara.
Wallaay wallaay.
Loolu mooy mission képp mbooloo mu ñëw école diine bu ne. Damaa jàpp ne dafa ñëw ngir apporter xetti lee si, waaye ñëwoo nag ngir di ci génne nit ñi.
Xeetali. Wallaay wallaay wallaay.
Beneen bi it lu tax it ñu jar association yëpp ne nañ alerter nit ñi, ndax lii di raam bu continuer aw ay mën naa am. Ndax dañuy wax ci ay fuqahaa lañ, képp koo takfiir, takfiir hukmun fiqhi dafa am ay conséquences. Boo nee nit ki doonatul jullit, mooy condamné de mort nga ko, nee nga ko moom bu la neexee rayal. Boo ko condamné de mort, bu la neexoon sax alalam nga fekk ko fi jël ko yóbbu, jabaram Doonatul jabaram. Loolu nag koo koy def war ngaa ñëw toog ak moom, débat ak moom comme ni ñuy attee ca tribunal ba. Laaj ko ba mu ne man personnellement maa déclaré ne maa gëmoon gëmatuma. Wala Yàlla maa ci wax nangam bu leer. Te loolu ñëpp xam ne lu leer la. Kooku lañ saña atte bi génn ci diine. Waaye toog sa pilim rek, toog sa xasida, sa xalima, yor sa sek di dugal nit ñi ajana di génne. Toog rek say xuraafaat nga dajale daa def nawaqidul iman. Yow yonente bi lim njëkk a indi mooy kalimatu tawxid, lu dugal nit ki ci lislaam, waaye lu ko génne moom waxu ko. Yow nawaqidul iman wala nawaqidul tawxid. Wax nañ ma am na kuy liggéey ci ñoom, nee na ma fële Europe ñu bari dañuy ñëw ci seen centre yi gannaaw bu ñu jàngee téere bi daal di jooy. Dañ naan ma j'ai abrogé ma foi la ñuy wax. Ñu ne nee na bu ko imam bi dégg day tiit ne ah, qu'est-ce qui se passe, lu xew ba nga naan mooy naqattu imaan yi. Bu ko nit nee na ab tuubeen, ndax charte yi ñu wax ci téere bi nit munta dunta def ko.
Te bu ko defee naqar imaanam.
Moo tax toujours nee na dañoo mujj ñoom centre ya fa nekk ñoom ci seen dem nañ xam nañ ne lii erreur la, ñu ne dañoo confisquer téere yi ne buñ ko joxati nit ñi. Dañ naan lii waruñu ko, dañ ko war a jàng ñoom ci seen ab imam moo la ko war a jàngal te saraal la ko leeral li ci sëñ bi jubu, waaye boo ko bàyyee ci zahir bi dana lor. Ñoom dem nañ ba xam ne lii erreur la. Boo demee ci ñoom muraajaat yi ñuy def ci seen fikrul wahabi, ay saoudien yu bokkoon ci wahabi, ñenn ñi nee ay wahabi la ba tey, ñenn ñi nee génn nañ ci. Ndax lii booy xool dëkk bi ëpp na ma Yàlla jégal ci wax jooju ni ci ihsaiyaat yi ilhaad lañ wax dafa bari lool. Loolu nag yaakaar naa man am naa sama benn xarit bu tudd Cheikh Fayed, ab imam bu mag la ca London. Ñoom dañ koy woo muy waxtaan ak seen xale yi, suufi la, ndax nañ ne ñoom seen machaayix yi munta répondre xale yii fi juddoo jàngee Amérique ñëw, ñi ci bari léegi ay mulhidoon lañ. Nee na ma am na bis dañ amir Madina moo am ku ko booleeg moom, mu woo ko mu waxtaanal xale yi. Te ñi ma lay wax liyatul xawmi la, ay kilifa foofa, ñi nga xam ne doomi kilifa yi jàngi bitim réew, ñu boole ko ñooñu muy wax ak ñoom. Nee dañoo tàmbale ndaw si ak jigéen moo njëkk a wax attaqué dal dal weddi, mu bàyyi ko muy wax baagal. Nee na bi mu waxee wax baagal mu ne ko ah sañ naa ma sañ naa waxa. Nee na baat boobu moo ko njëkk a daane, dafa ne ah foo mos a dégg sëñ buy laaj ndigal, Ah waaw, yéen ay góor, yéen taxakum fii ci lu leen neex ngeen wax.
ndax sañ naa wax.
Mu ne ko waaw bu ma sañee wax de. Tàmbale nag di waxtaan ak moom billati hiya ahsan, di ko leeral. Mujjut kooka tuub déedéet, daa mujj di xëttit di jooy.
Wallaay wax
Jooy jooy yu metti ne man musuma weddi Yàlla, ndeke ñoom seen Yàlla ji laa weddi, ndax Yàlla ni ñu ma ko imaginer lee, Yàlla joo xamee ne day ay loxo la am, ay tànk, ay di topp nit ñi mel ne di taftish, loolu man mënu ma ko gëm. Kon nag damaa jàpp ne ñun ñëpp ay jullit lañ, ñun ñëpp bëgg a jàmm, waruñoo takfiir ku ne ku yor sa mazhab. Man duma takfiir mukk wahabiya, ay jullit laa leen jàppe.
Abadan.
Waaye nag seen mazhab boobu duma ci nekk. Tajsimullahi moom ana la ana bariyun min zalika, laysa kamithlihi shay'un. Waaye nag jàpp naa ne tamit nag ci ay ahadis ak i laaya lañ sukkandikoo ba gisee noonu. Loolu damay jàpp ne seen mablagu min al-ilm. Suufi bi tamit li fekk aggut ci ne ana Allah wala ay ushriku bi shay'an, jàppe ko sa mbokkum jullit, mën a ànd ak bokku leen xalaat. Loolu adduna ko bindoo. Waaye buñ képp ku jàng usulul fiqh ak dawaabi yi ci tegu, xam nga nusuus yi ni ñu ko war a déggee. Loolu am na ay cadre yu ñu boole ñun ñëpp. Li fi génnuñu cadre boobu, yaakaar naa mën nañoo mën a dundandoo. Te loolu moo tax booy xool achaira yi di mën a dund ak mbooleem firaq yi ci des, chia yi di mën a dund ak mbooleem yeneen firaq yi, suuf yi di mën a dund ak yeneen firaq yi. Ku dul nag haadihi al firqa, ñoom rek ñoo mënta dund ak kenn.
Mënuñu dund ak kenn.
Loolu nag mooy am na xalal bu am, am na xalal bu am. Ndem ñoom ci seen biir dem nañ ba xam ne xalal am na ci seen bopp ba koy muraajaa. Seen sëriñ yi di delloo téere si seeni sëriñ ne nañ ciy tey. Seen gouvernement di muraajaa, ndax dem nañ ba xool ne terroriste yépp fikru Muhammad ibn Abdul Wahhab lañ gëm. Daesh a ngi nii di toji bàmmeel, waaye ka ngay toj bàmmeel moom dee na bu yàgg.
Bu dee benn ma nga àjjana, bu dee àjjana li nga koy def du ko yëg, bu dee ma nga sawara du ko yëg. Bàmmeel daa am xorma, xormatul muslim. Joto toj. Yow koy waxal xol yi te toji bàmmeel ak gut ci shirk, bàmmeel ak gut ci shirk. Fuqaha wu yëpp nee nañ lañ cay def yëpp ay bidaa wala ay njuumte lay fiq. Waaye jël ay masail yoo xamee ne fiq la nga jël dugal ko ci Tawhid.
baabu tawhid.
Ah, bu yàggee nag day mel ne nag Yàlla daa topp nit ñi, bind leen ba noppi bëgg leen toroxal, topp leen ko yatam rek. Nañ yaatu, Yàlla yaatu na.
Allahu akbar.
D'accord naa ci fiir ci diine, ab jullit daa war a fiir ci diine. Tawhid nañ ko fonk, jàngal ko nit ñi, ñoom niñ koy defee baax na, waaye ñuy ànd ak nag ak xel ak dal te bañ cee génne nit ñi. Dugal ci nit ñi moo gën génne leen ci.
Jërëjëf, jërëjëf.
Beneen bi it ci association yooyu, biñ constaté loolu ne ñun pour ñu mën cee mucc, nañ jàngal nit ñi ba xale yi duñ am vide bu ñuy xalaate ñii. Kon moo tax ñu farluwaat, alerté waat suñuy autorité, nañ ci bàyyi xel ne xale lii situation yi ñuy nekk nii, bu ñu ko bàyyee, al shababu al jiilu daaya mooy am, la génération perdue. Te loolu am nañ ci quelque part benn responsabilité. Kon nañ gën a delloo. Man mii buñ ma bàyyi woon, jàngaluñ ma, sëñ Saliou jël ma di ma yar, teg jàng jaar la ma fa ma jaar, boo moytu tey ma bokk ci ñii di wax wax ju bon ji, wala baa ma bokk ci ñee di ñu saaga. La ma ca musal mooy teg ma ci yoon rek. Xale amul benn responsabilité, buñ ko bàyyee teguñ ko ci yoon,
lu mu jëkk a dajal
lu mu njëkk a yanu ko. Kon nañ dellu nit ñi. Beneen bi it, kon loolu ci turu association yi ma fi tudd léegi, ñoom constaté nañ loolu. Waxaat nañ tamit ne ñii di attaqué nañ ci nañ wax ak nguur gi na jël ay responsabilités, ndax moom kat ci yoon moo war a aar nit ñi seeni bakkan ak seeni moomeel. Waaye xaqiida bii ak pas-pas bii bu continuer nii di tas, ak xale yi ñu dégg nii ci réseaux sociaux yi, ni ñuy saagaa nit ñi ak ni ñuy waxe, lii moom balaa yàgg ku leen bàyyi danañ jël ay yat di dóor nit ñi, baa ñuy teg ay explosif ci jàkka yi, wala ñuy def ay tooxi doone comme ni mu amee ci àdduna bépp. Ndax loolu gis nañ ko, mu am dëkk boo xam ne ñoo ñoom taqala woon. Mali gii ñooy ñoom ay suuf yi la ñu woon. Waaye nañ leen def mooy ay bourse. Kon man ay bourse suuf yi yëpp jël seeni doom yóbbu fa. Jàngi ñëw benn génération ñaar, tey loo fa gis? Loo fa gis? Ñàkk nañ jàmm te ay suufi lañu comme ñun.
Wallaahi.
Loolu tamit mooy Maliens yi bu ñu xamoon seen responsabilité, jullit yi nosu taxawal seen université. Pourquoi ngay yóbbu sa doom université? Ñëpp ko mën a am. Nañ gëm suñu bopp, organiser, jàngale, yar. Waruñoo nangu di yóbbu suñuy doom ci ñu leen di defal ci ñoom luñ bëggut. Loolu nañ gëm ne leadership l'islam, Yàlla inna akramakum indallahi atqakum, du nit ku ñuul, du nit ku weex. Nit ku ñuul fi mu ne dafa toll nag war a dëgëral l'islam, am lu mu joxe. Nañ organiser suñu bopp, jàngale, yar, boobaa mën nañoo indi xeet. Ndax ñii moom gag nañ, ñii gag nañ ci lépp. Buñ demee bañ léegi adduna bi fu ñu waxee l'islam ñu ne terrorisme, ñu ko waral. Ndax ab suufi waral loolu?
Déedéet, abadan.
Kii ko def ma nga penku, ñoom dong la, foo dem ñoom ñoo fa def lii. Kon ñoom gag nañ. Gag nañ ci xaqiida, gag nañ ci suluk. Léegi ñun ñi nga xam ne ci lu baax lañ xam ak lu yar, ñun ñoo war a jël nag suñu responsabilité, génn wane lu baax liñ yor, jàngal ko nit ñi, wane modèle. Ndax ku ñu xam xam ne lii agressif wuñ, jéemuñoo tataawul alal xalq, jéemuñoo wootewu lu nekk. Ay nit yi jàmm ñuy jàngale lu baax, nañ ci farlu nag. Buñ doon dongay kenn wala ñuy yalwaan kenn, lii li ñu yor adduna bi da koo soxla. Am na loo xam ne waroon naa ko fi wax, kuñ ne ma ci ñooñu dëkk Touba bind seen téere yi, ba ko sëñ Saliou gisee ba yër ko, da am na lu mu ca wax. Da koy yër ba noppi daa ne ah waaw, yër naa ko lu yàgg, waaye man de li ma doon foog mooy fii de kuñ fi defar ba bàyyi la, ku fi génne fii ci Touba, ñu jaarale fañ la war a jaarale, yar la nañ la war a jar, def ci yow tarbiya ba nga noppi, buñ la bàyyee de yóbbu la foofa te xataluñ la, may la jàmm, tënku ñu la, def ñu la dara, ñu baree jébbalu ci yow, ñu jëree ñëw ba mu bàyyi ak yow. Loolu nag yaakaar naa ne xaqliya boobu ñun moom la ñu war a yor. Xaqliyatu offensif, pas défensif. Dañoo toll ci lu baax liñ yor ñu war ko nit adduna bi ñëw di ci jariño, ñu koy génn di tas. Waaye nag toog fii di subir rek, jàngale woo, indiloo nit ñi lu tax li Sëñ Tuubaa liggéey ni dafa rëy. Buñ ko jàngaloo nit ñi, ni ko Sëñ Saliou waxee, foo génn nit ñi topp la di jariñu ci leer gi nga yor. Waaye nag comme jàngale wuñ ko, defuñ ca nañ ca war a taxawee, bu ko defee ñun au lieu que sax ñuy offensif di jariñ ñeneen, ñeneen ñooy ñëw sax di ñu lor far. Ñu nekk nag à la défensive di subir, di jàmbat naan xale yi, xale yi, xale yi, te fekk ne buñ ci taxawe woon niñ ci war a taxawee, yaakaar naa ne tey lu baree bare bare dana def.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon xam naa bala ma jeexal rek, ñi ngi sant bu baax a baax association yi taxaw nii ba liggéey bi am. Dëgg dëgg liggéey buñ def ci suuf la, kenn yëgu ko, amul coow, amul dara, di jokkaloo suba ngoon, di ci liggéey ba tey Yàlla sottal ko, tey ñu def déclaration bi. Waaye di sant it kilifa yi ci jàpp yëpp, dale ko ci sëñ Abdou Samad mu sëñ Chouaïbou ak sëñ Abdou Sam, sëñ Hamzatu, moom mooy sunu kilifa, moo sëñ Abdou Lahad, moom lañ moo jiite lépp. Waaye sëñ Abdou Samad, sëñ Chouaïbou it taxaw ci taxaw waaye bu rafet rafet ci soññee ba lii mën a am, ak yeneen boroom xam-xam ci ay sëdi sëñ Tuubaa yu baree bari yëpp ñi ngi doon jokkaloo ci suuf, wan ne lii wutta yoon rek ay radd, ay ruduut, ay réaction yoo xam ne day ñëw rek jàll. Waaye dañu war a teg stratégie, yoon woo xamee ne lii tax jàngoro ji di am dootu amati, yoon woo xamee ne lii tax xale yi di fi jugee di te sunuy doom di doon ay wahabiya, loolu ñu fexe ba yar leen, jàngale leen ba yooyu yëpp dérivé du tamit. Loolu daal kon liggéey bu rëy la, xam naa bu am ambition, waaye nañ ci jéem a farluwaat, gën cee taxaw, gën cee teg lakkaloo, jàppante, di ñaanit nguur gi jàpp ci bu baax a baax ba discours jàmm, discours mbëggeel, discours àndandoo bëgg Yàlla doon discours bi nga xam ne moom la Sénégal te moom lañ xam sunu maam yi ba léegi.
Wallahi wallahi.
Moom bii wéy, waaye discours violence, discours haine, discours bañ keneen, discours boddu xante, loolu ñu jëlee ko fi, ndax loolu jëmewul am réew kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu dul amaan naa ay waaw, fekkee am na yu ma ci war a indiwaat rek ma indiwaat ko.
Jërëjëf. Jërëjëf sëriñ bi, kontaan nañu lool. Wax dëgg Yàlla, waxtaan wi développé wu na bu baax a baax. Te itam liggéeyal nga ci Yàlla, liggéeyal nga ci lislaam, ndax ni nga ko waxee rek mooy sëriñ bi moom daanaka jërul firi ci tawhiid. Ñoom sax ñoo ko tey xam nañ ko, ndax yàgg, ndax ci lañ ko jàngee, ñoom lañ moom lañ jëkk a jàng. Loolu moom xamal nañ ko seen bopp. Kon nag mën naa am xéer la rek, waaye dafa am lu ñuy wooyee tatarruf. Tatarruf baaxul ci fenn. Bu ñu waxee tatarruf jamono bu nekk nag ki taral lañ koy jiiñ, waaye tatarruf ñoom ñaar ñooñu, muy kooku ngeen tudd ak xele bi, ñoom ñëpp ku ci ne mu tarif nga. Taraf mooy ñaari cat, fii cat la, fii cat la, foofi toog rek bu waaje wàccee nga daanu, fu ci nekk ab daanukaay la. Kon yées taraf la, ëpp itam taraf la.
Wala takun mufarritan aw mufritan bal istaqim fi sunnatina wa aqsit.
Aw mufrita. Kon fii sunnatin wa aqsita, sëriñ bi moom digg bi rek la wax. Digg bi dafa am solo lool. Kon nekk ci digg bi mooy tax am jàmm. Kon nag sunu bokk yooyu yaakaar naa ni ñu bëgg jàmm lañu, ndax wax dëgg Yàlla li ñu jëkk ci ñoom moo yarub lislaam, ndax yarub lislaam moo tax ñu am xabool ci université yi ñu dem. Université yi ñu dem, ku fa demoon te fekk nga nekk faarix, dara nekkul sa bopp ci xam-xam, wax dëgg Yàlla doo dugg. Kon nag boo fa duggee, alal aqal lu mu néew néew néew, war ngaa dellu njukkal fa nga bàyyi ko woon, ndax liggéey nañ ci yow liggéey bu rafet, defar nañ la bu rafet. Te attaqué yépp nag, attaquement yi nga xam ne mooy dar yoonu murid yépp, al mutawahibuun al murid yi rek lay doon. Wax dëgg Yàlla nag ñeneen ñi dégguma luñ ñuy laale, ñi yaroo ci suñu biir képp ñoom ñooy ñi nga xam ne nii ñooy taxaw ca ginnaaw raay di nu dóori xeer. Xam naa raay bi daa bari xeer, moo tax toujours xeer yi di jógee foofu. Waaye wax dëgg Yàlla jiwuñu leen lu toll noonu. Te mag ñi it xam nañu leen, xam nañu lañ ñu tàggoo ci jaamu Yàlla, lañ ca man genn wàll ga ñoom mënuñu ko. Nit ku jël dundam gépp jox ko alquran, daara ji nga jóge xam nga ko kër Sëriñ Suwaybu ni mu doone kilifa di jànkonte xele yi, nekkul woon sëriñ daara boo xam ni da daan jël sax ay sëriñ daara ñu di ko jàngaleel, mooy da daan jàngaleel boppam, nekk ca daara ja guddeem bëccëgam, nekk ca taalif ya, Nekk ca jàkka ji di ko jiite. Ak loolu yëpp nag àla ra'yi awlahi, yal na Yàlla musal fa ñu koy askane.
Ok, li gën a garaaw sax mas naa ci gis fi suñu seen jógee dañuy wax, dañ naan suufi baat bu bon sax lañuy wax de, suufi xabiis, suufi xabiis lañuy wax.
Wallahi wallahi.
Xanaa ay na suufi wala suufi rek doy na.
Waaye xabiis boole Léegi rek ci maqta yooyu ma doon liir, am na ci boo xam ne nii moom xam nga da ngaa wax rek yoonu murit xele bee wax ñu daan ñu ci dóor ñun ñëpp, waaye kee moom romb nanu suufi yëpp la wax.
waaw, xabiis nag moom.
Daf ni suufi yëpp seen mbubb mu xesaw mi Te salte war nañoo jël xeme ak saabu.
xasaw mi dégg naa ko.
Xam naa saabu sunna la ko tudde moom ak nangam ak nangam. Xeme dafa weex lool ba daani ki mënta nekk sunna, waaye moom tudde na ko ko. Li xeme di bon lépp moom am nañu xeme sunna ba moom la ni moom la ñu war a jël fóoti ko mbubb yi, mbubb yi nga xam ni moom la si Abdul Xaadir Jilaani soloon, moom la si Amadou Tidiane soloon. Defar lii. Yemuñu foofu, dafa dema dema dem ba aqida bi nu bokk ñu di ko woy al aqidatul azhariya, nga xam ne mboolem ñii ma tudd ñëpp ci la ñu bokk. Maghribul arabi, Afrique gi nga xam ne ni bu ñu xamee beneen aqida bërki démb la, waaye li ñu xamoon bu njëkk masab ci Malik lañ ci xamoon, aqida asar lañ ci xamoon, al asariya. Waaye léegi dem nañu ba nga xam ne aqidatul asariya bi tuddoon ahlu sunnati wal jamaa moog maturidiya, loolu la ñu xamoon ci démb. Tey dem nañoo dem a dem ba ñooñu ñu dàq leen ci yëf yi takfiir ñëpp, indi beneen aqida boo xam ne amul tur moom.
Xam nga dafa am seen benn bindkat boo xamee ne ci ñoom la woon, daan liggéey ci wisaaratul taalim, mi ngi tudd Xasan Farhan Maliki. Daa jékki-jékki bind ay téere yu bari, naqtu leen naqtu boo xamee ne xam naa ci li leen gën a metti, ndax dem nañ ba àgg sax tëj ko. Da leen nettali alu Cheikh bañ koy invité, dañ koy wax ak di ko tahdiid ak lu ne. Dafa am lu am solo wax, nee na wahaabiya moom du bokkuñ ci ahlu sunna. Dafa mel ne ay sàcc yu dugg.
Muxtamaru Siisaan bu barki dee boobu rek. Muxtamaru Siisaan bu barki dee mu kay dañ leen cee génne, moo indi coow yi.
Mosuñ cee bokk sax.
Waaw.
Xam nga al xanaabila moom ahlu sunna lañ. Mooy al athariyuun. Nga xam ne dañuy tafwid. Waaye tajsim moom ku koy def bokku ci ahlu sunna. Donte ne ab julit nga nag, julit boo xam ne da ngaa taawil sa taawil bi ëpp la.
Waaw.
Waaye nag moom tajsim moom dafa am mujassimatul xanaabila. Bokkut ak al xanaabila. Xanaabila Ibnu Aqil ci xanaabila yi.
Waaw.
Ak ñeneen ak ñeneen. Waaye mujassima yi moom ñii moom dañuy tajsim. Du ma leen génne ci lislaam it. Waaye dafa ne wahaabiya dafa mel ne sàcc bu dugg ci kër, dàq waa kër gi, ne leen fii sama kër la, bu ba noppi bu waa kër gi bëggee jege ma leen déedéet. Ahlu sunna li ñu xam, ahlu sunna wal jamaa mooy al ashaira maturidiya wa suufiya wa mazahib al arbaa.
wal
Haulaay judut ah ñëw nañ dàq ñëpp yoro ko seen bopp.
Bil maali wa sayf.
Waaw, bil maali wa sayfi. Te sax fi mu ne nii nag jamono jii moom maal boo xamee ne pétrole dollar ku ragalutul Yàlla rek ba muy da nga ci dem.
Moo tax damay wax ni sunu autorité yi war nañoo am yaxa sax yeewu. Dafa am benn julli korité la, yaakaar naa ni bi ñuy julli ci stade bi booba la 28 la ñu am nun Sénégal. Ñu wax ni xabaar bi mi ngi leen jógee Mali. Mais xam nga bu doon autorité yu ñor dëgg lañu. Mali ga Boko Haram di xeexe, nga amub kuréel ci biir réew mi, mu ni xabaar bi foofu la ma jógee, war ngaa topp xabaar ba xam ci Boko Haram la jógeem déet, ak bu ca jógee lan moo leen liyee ñoom ñaar. Boo xoolee mbubb yee niroo, waxin yee niroo, defin yee niroo, ba noppi bokk bisub julli. Man loolu dinaa ci def nag liggéey. Kon man bu ma doon autorité boo xam ne nii bu ñor ga, bu fonk sam réew, bu bañ xalaaxil di am sam réew ëllëg, di nga teel a jóg ci xool loolu mooy fu mu jógee ak alal jii dugg si te bari lool fu mu jëm. Alal dañ ko war a toppatoo, surtout nag jamono bii nga xam ne nii danoo nekk ci régime buy toppatoo alal. Waaw, comme ñu ngi toppatoo alal yi, politiciens yi di toppatoo alal yëpp, mais noonu ustaas yi war nañu toppatoo li ñu yor de. War nañuy toppatoo li ñu yor, ndaxte yor lu ni gaañ-gaañaaral di saaga mag ñi fi nekkoon, day mel ni yaa ngi wut itam nga daay ci roq bi. Waaw, waaye itam danañu profité itam di soññ suñu bopp ci soññ xale yi pour ñu jàng bu baax a baax.
Dëgg dëgg.
Jàng rek moo leen ciy jëlee.
Te bu nu jàngee ba àggal itam nu xool mbindum sëriñ bi bu baax a baax te sentasal ko ak mag ñi. Te itam nekk nag nit ñu nekk mu'tadil. Ñoom ay jurit la ñu wax dëgg Yàlla.
Dëgg dëgg waaw nag.
Xalaat la rek, waaye nañu jël fikra imam Shafi radiallahu taala anhu bi mu daan wax ni ra'yi sawaabun yaxtamilul xata wa ra'yu xayri xataaun yaxtamilu sawaab. Man bu ma xalaatee sama xalaat bi jàpp naa ni mooy dëgg, waaye am maana yow sa bés bi njuumte la ci man, mais boo demee mooy dëgg. Kooku du xuloo. Waaye koo xam ne nii lépp lu mu xalaat mooy dëgg, ku xalaat lu wuuteeg moom kaafir nga. Xam nga bu ñu doon weddi say wax rek yem ci, waaye takfir rek, takfir moom bu ngeen bokkul woon farate yi, boo doon jàppee nii bàyyi ci benn sunna wala benn manduub boo xam ne ñoom dañ koo baaxoo def ci julli gi wala ci njàpp wala ci mën a doon, kaafir a ngoog.
Te xam nga Achaira moom.
Lu tax jàppewul nii, lu tax julleewul nii, yooyu waxin yëfi gune la. Te luy taalum réew ci ay manduubaat, di taalum réew ci yu ndaw a ndaw, diggante gàmmoog bañ a gàmmoog nangam ak nangam di ci coow.
Ah, dëgg dëgg.
Mas naa ko wax benn sëriñ kilifa gu baax ndeysaan, dañ doon waxtaan ci wuute yi am ci koor yeeg kor yi. Mu ne dox na ci ay jéego yu baax ci kilifay diine yi, ku nekk dem na ci di ci werante. Ma ne ko du faju. Lu ko waral mooy da ngeen koo deful. Murit yi andiwuñu loolu, tijaan yi andiwuñ ko. Fexe nañu ba benn waaye toog fee di leen sànni aw xeer, bu ko dee kenn ku ne defee ne sa moroom la sànni, te fekk na kii sànni xeer yooyu ci seen ginnaaw la nekk. Bu ko dee ngeen di xuloo ko xeex. Déedéet, ñii tudde seen bopp as-salafiya ñoo fi indi ñaari julli yi ak ñaari korite yi. Lu ko waral, waa ji bu jullee ba ngoon añ na ba regg, ngay séentu weer. Wax dëgg Yàlla téléphone yi ku nekk moom kenn moomu ko. Ku yendoo añ kay dina leen weeru feeñ na. Yaa woote ni ku ko gis na ma ko wax, te moom añ na. Kon dana la ko wax bu korite jotee, dana la ko wax bu tabaski jotee. Man ko li ma lay jox misaal, gàmmu gi ñu xamul kañ lay teru, ndax dañ koo kontar. Tamxarit xamuñu kañ lay teru. Mosulaa dégg ci Sénégal ñaari tamxarit wala nga dégg ci ñaari korite. Te yéen ñi jàng fëlëg war ngeen a xam ni bu weer wi wuutee fii bala ngaa doxaat beneen da cay wuute waat, ndax weer wi day dox rek. Kon bu fekkee ni weer wi daa nekkoon kaamil fii, continuer tuuti rek mu daa delluwaat normal. Saa bu ñëwee tamxarit rek normal, saa bu ñëwee gàmmu normal, yéen a normal. Mais ki leen di jox bu tabaski ñëwee korite dem leen vérifier ko. Loolu daal nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñaari gàmmu amagul Sénégal, ñaari yeneen amagul Sénégal, ndaxte yëguñu ko.
Barakallah.
Ndaxte comme nee ñu bu dañ nañu gàmmu sax nag, wax naa ni gàmmu ñëpp koy def, dama ko wax fii ci Masaalikul Jinaan, gaa yi de ma leen ku dul gàmmu amul ci Sénégal.
Wallaay wallaay.
Gàmmu du dara, bis bi dafa rëy, nu soppi sunu dundin. Tey soppi naa sama dundin, jënd naa xar mu duuf, ma rey ko, jàng alquran, jàng xasida, berndeel sama waa kër, gàmmu naa. Kii moom itam bis bi yëg na ni tey jii gàmmu la, mu teel a lekk laa xob caaxaanam, teel a tëri. Kon moom la mu reere woon démb changé na ko, ndax tey la gàmmu. Kon da koo changé bu naqari, teel naa tëri te daawul teel a tëdd.
Waaw, dëgg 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 la.
Ah, loolu nag kon ba tey rek yëg nga ni bis bi am na, yëg nga lu xew, yëg bis bi rek gàmmu la.
Xam nga dëgg-dëgg àdduna moom bokkandoo di gisandoo di xalaatandoo moom Yàlla bëgg, xam naa ne bëggiwu ko, ndax bëggu ko noonu ñëpp a koy def.
Déedéet, ba géew ko noonu.
Waaye nag dëgg-dëgg ay mbiri gàmm ak yooyu, man bu fekkoon ne sax gàmm dañ fay dajaloo di déformer diine ji, maanaam boo demee, maanaam man damaa yàpp ne bis bi li ñuy def ci gàmm gi boo ko defoon ci bisu koor baax na, boo ko defee bisu korite baax na, boo ko defee bis bu meneen boo ko def baax na. Xalal aqal yokkoo ci lu dul rek benn yëg-yëg boo yëg ne tey jii spécial la ak waaye li Yàlla digle moom nga cay defaat sosoo julli gu bees. Man maa ngi ne al bidaa ñoom nag xam naa nag al wahabi it nag bi ñu amee fuqaha yàggut looy de jana xam daanaka nag ay usul ki xam-xam yenn yi ay misri yoon ñoo fa dem ak yeneen ahlu sham door ko, waaye nag amuñu seen fiq xóotutoon. Moo tax tamit nag yenn mafahim yi booy dégg ñu koy wax da nga xam ne kii faqih waxu ko.
Moo tax yu ci bare ngi changé ndànk-ndànk
Waaw, xam naa ne nag ci kanam tuuti buñ dem buñ investiroon ci ay am ay fuqaha ci jamono yu yàgg ja yu baree bari dañ koy def ay masaayil fiqh yi rek, waaye duñ ko àggale nag ci ay masaayil ay takfir ak tabdiix ak tafsir yooyu daal duñ ko fa àggale.
ci tawxiid. Wallahi wallahi. Waaw, jërëjëf sëñ bi, xam naa waxtu yu egsi na. Sant nañu bu baax ci teewaay bi, ndax dañ la ko wax léegi rek ci minute nga daal di nangu. Kon li muy tekki mooy diine ñor na la, liggéeyal lislaam ñor na la, ndax xam nañ ni ku jóge Touba te mën naa am nga bëgg faa fanaani waat ñu téye la ba nëga ni, loolu li muy tekki mooy lii rek la ñor.
Kon yëngatu bii ngay yëngatu yaag ñi ngeen àndal, yal na leen ci Yàlla fay. Te mu gën nag di wéy. Damay wax nag di ñaan nag ñi nga xam ne ñoom itam dañoo nekk ci yoon wi di woote ay màggal wala ñuy woote ay cant, nañu bàyyi xel liggéey bii. Liggéey bii nañ ci boole boroom xam-xam yii. Jaadu woon na tey bu ma dee defuk cant te faaw ñu def fas waxtaan, ndax loolu dafa xew léegi. Bu njëkk sax nun ba ñuy door a jóg ay jàng bu ma saa am boo nee salaamaaleykum ñun waaye jox leen jàngkat bi, kenn du nangoo digluy waxtaan. Waaye Yàlla dogal na tey xew na ba jàng yu ñu annoncé dañ naan diwéy def waxtaan wa. Comme loolu am na, nan ci boole diwéy def waxtaan wa, nañu sànni ñoom Seex Géey ay diwaankat lañu te jëli boroom xam-xam yii. Te boroom xam-xam daa bari Tuubaa. Wax naa ko benn bis, ma ni leen bu ma gisee murit buy àbb ab conférence feneen dama koy bëgg a rendi. Wax naa ko fii bi ñuy waajal màggal, man leen yéen a ngi nuy saaga, ndaxte yoonu murit dañ leen a yàgg a tuumaal ni jànguñu. Kon nag boo demee wuti conférence kat feneen dëggal nga loolu, te loolu du dëgg. Ndax jumaay jee ngeen nekk mu jumaay Tuuba, buñ ne weeru koor teru na 30 jours bis bu ne conférence am, te ca dëkk ba lañ dëkk. Jaare sëñ sooy bu 30 jours bis bu ne conférence am, kër sëñ Daaru Minan bis bu ne 30 jours 30 conférence, boo demee Daarul Moxti 30 jours 30 conférence. Waaw, loolu yi dëkk ci benn dëkk. Boo demee Gédé noonu, juróomi jàkka yoo xam ne nii benn bu ci nekk bis bu ne ab conférence dina fa am. Dëkk benn rek boo xam ne mën ngaa organiser juróomi conférence ci benn bis, koo képp yombul. Ay borom xam-xam yor ko. Borom xam-xam yooyu, est-ce que du ngeen jokkaloo ak borom xam-xam yooyu la? Waa Rawdu Rayaahin, waa Xuratul Ayni, bu ma amee sama màggal ma ne ko sëñ bi ndax amul leen kenn ku féex ci ñooñu nga xam ne xam nañ dara ñu indi defal nu waxtaan. Waaye maal asafi sadid, man bu ma dee def sama cant wala sama gàmmu, la may neex mooy waajoo xam day dikk ni ma joobal rek, waxal ma sa baay ba mu gisee sëriñ bi nangam ak nangam, ba mu defee nangam la ko sëñ bi digoon. Xisa yooyu nga xam ne wax naa ni rek 99,19 benn baaxu ci loolu, te du ma dañit di ko wax, ndaxte looloy li am. Sëriñ bi daa bind ba sonn, ku bind ba sonn doo ca boole wax ba sonn. Wax ba sonn ak bind ba sonn mënta ànd. Sëñ bi nit benn anam la mën a amee. Boo gisee fuqaaw yi bu ñu la nee julli da nga yéene, te yéene ji na ànd ak kàbbaru armal, dañu lay wax ne jubluwaay la, waaye xam nga ne benn làmmiñ mënta wax ñaar yëpp. Kon nag sëriñ bi itam mënta bind àll bi yëpp, wax àll bi yëpp. Kon bind mu bari ak wax ju bari mënta ànd. Kon nag loolu gaa yi wax moom laa leen ni dama koy weddi ba àddina tukki, luñ ci bindul wérul, buñ ko sax sunu gune yi baaxul. Kon nag loolu nga xam ne nii sëriñ bi bind na ko mu ni wat, mag ñi mu àndaleen yoroon xalima di ko bind mu ni wat, nañu laaj seen conférence yii ñuy dem ci sunu cant yi, bu nu ko mënta bàyyi sax di dem ci sunu cérémonie officielle yi, xaw ma cérémonie lu mu ko mën a tudde, loolu yi nga xam ne moom aw saagale fii mu ne, bu nu fa dajee dara du ci baax, kooku baaxul. Jàng alquran, jàng xasida, lii mooy mbirum sëriñ bi. Léegi nag loolu dañ koy layoo képp buñ nee woote nañu cant ga, njàngum alquran, ma ne bu ñu xëyee ba jant so, bu ñu xëyee ba yoor yoor dañ fay jàng alquran. Ña doon jàng alquran ndeysaan du ñu reer du ñu añ. Bu ca ngoonee ci cérémonie ba la ñuy def mis wi jox ko gaa yi. Loolu jaaduwul, jékkul, nan ko soppi moom itam. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Yal na Yàlla taxawunu te taxawu itam yoon wi, taxawu itam waa yoon wi. Daara yi bari na lool, danoo xër rek, waaye Touba moom kenn xeebu leen ci daara. Daara yi nee na gàññ, seen ñi nekk ci sortissants yi nekk ci biir sax daara yaa ngi ne gàññ. Wax dëgg Yàlla liggéey nañu, ñii di wax sax ñoom itam wax dëgg Yàlla ci daara yooyu rek lañu jógee. Kon wax dëgg produire nañ ci ñoom. Bu ñu fayeen nag naar bi xoromam, ñoom it dinañ ci liggéey. Waaw, alal aqal nga def nag toolu àllarba. Waroon na tey jii ñu def daayira ñoom itam, daayira boo xam ne nii dañ koy yët suñu As Jaxate, borom Daarul Maarif. Wax dëgg Yàlla jàkka jàng boo xam ne ni 1963 ba léegi borom nga fay sukk di jàngale, mësu koo tardé.
Xam naa toolu àllarba bi moom mooy wàññi xeer yi rek.
Waaw, wàññi xeer yi, waaw, nañ ñu dimbali.
Xam ne daal ñooy suñuy mbokk, ñooy seeni mbokk.
Bari nañu xaalis, waaye Nañu dimbali, nañu téye xaalis bi lekk ko, jënd ci pasero yi, tabax ci kër yu rafet yi.
ñu àndandoo nekk xarit.
Yéene nañ leen ko, na rees ak jàmm, na rees ak jàmm, ñu tabax daara yi, tabax jàkka yi, tabax lépp. Loolu moom financement bu ñëw ngir loolu noo ngi koy taxbiis, di sant Yàlla tey ñaan mu bari. Wax dëgg Yàlla fu nu jaarit loolu rek dañuy bëgg a wax. Ah, ñi leen koy finance itam noo ngi leen di sant di leen gërëm. Yal na jàkka yi rafet, yal na daara yi rafet, yal na daara yi xumb, ñu mokkal alquran ji, jàng diine ji ci tey rek ëllëg si biir nag nu wàññi nag xeer yi, wàññi xeer yi, te xam ne nag ay jurit lañu. Wax dëgg Yàlla ay jurit lañu, jóge ci jàkka ji jàng alquran, dellusiwaat toog di wax ci diine.
Maal asaf loolu yëpp ñun la ab yéefar nga. Mel na mbokk da cee bokk saaga ñëpp. Yàlla dogal ñuy séddale kër baay bi. Miraas ma naqari ko ba mu xuloo ci, man ko moo yow moom waru cee xuloo, comme baay bi du jullit. Kenn yéefar. Du ñu doonante. Du ñu doonante, ab wahabi du doon ku dul wahabi. Loolu jaaduwul. Yal na Yàlla boole jàppale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
بالذي قد جاد لي بهدى كل خديما لمن تقديمه هدى. أكرم بمخن هافي لا شريك له في الملك والحمد لم يولد ولم